Toog ba mu yàgg mu dégg saxaar gi di riir, mooy train bi. Mu ni Masamba, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko lool lan la di riir? Mu ni ko saxaar gi la. Mu ni ko Masamba, doo dem jàppal ma saxaar gi indil ma ko. Sëñ Masamba ni ko loolu de du yomb Mbàkke. Mu ne ko lu ko teree yomb? Mu ne ko ndax day xarala weñ wu rëy rëy, ñu defar ko ci xarale teg ko ci aw xàll, xàllu weñ muy daw rek di riir di dem, te lu taxaw ci kanamam mu maasale la jàll. Sëñ bi ni ko ku ca bëgg a tàbbi nag nooy def? Mu ni ko wut li ñuy wax ticket, fay sa billet tàbbi ca biir. Sëñ bi ni ko ndax ndaw dina fay? Mu ni ko waaw. Ndax mag dina fay? Mu ni ko waaw. Góor nag? Mu ni ko waaw. Jigéen nag? Mu ni ko waaw. Mu ni ko ndax liir bi ñu boot dina fay moom? Mu ni ko déedéet, bu ko ndayam fayaale le rek doy na sëkk, nday jaay fay bootaale ko. Sëñ bi ni hëkka yakkoon sama mbir ni saxaar googu, su ma riiree àjjana laay teere ji. Waaye nag ku bëgg ma yóbbaale da ngay am matu dugg ci biir saxaar gi. Boo duggee nag maay seen nday, man fay naa ba noppi. Waaye nag liir li koy sànk ba mu ràgg mooy bàyyi fi peggu ndayam bañ a nàmp di taxawaalu ba xiibon. Yem leen ci man, sama soow du jeex te mën naa leen a nàmpal. Maa ngi ci biir saxaar googu te du taxaw sama kanam ma maasa la àjjana laay teere ci. Du ma fi jug mukk. Su ngeen ma déggul fii maa ngi riire feneen ma sàmba. Am na bis sëriñ bi ni yéen ñii ma yaakaar maa ngi leen di dénk seen juróom yii bu mu xam mukk seen juróom yee. Daal di rëddi ci ndijooram juróomi rëddi, rëddi ci càmmooyam juróomi rëddi. Na ngeen góorgóorlu ba seen juróom yii bu ñu xam mukk seen juróom yee. Jël loxoom bu tedd ba teg ca rëddi bu njëkk ba ni dénk naa leen na ngeen góorgóorlu ba seeni wéyjur bu ñu xam mukk seen naqari deret. Dégg ngeen ko? Ñu ne waaw. Mu ni dénk naa leen na ngeen góorgóorlu ba seen julli yi juróom bu ñu xam mukk seen yittey àdduna. Dégg ngeen ko? Ñu ne waaw. Mu ni dénk naa leen seeni dëkkandoo bu ñu xam mukk seen ñaaw teggin. Dénk naa leen seenug njaboot bu mu xam mukk seenug nay. Dénk naa leen seen liggéeyukaay bu ñu xam mukk seen tàyyeel. Dégg ngeen ko? Ñu ne waaw. Am na bis sëriñ bi séddale njaboot gi ñeenti xaaj. Ñi na ma ñenn ñi fare bëj saalum, bëj saalum, ñenn ñi nañ ma fare bëj siin, ñenn ñi nañ ma fare ci penk bi, ñi nekk ci sow bi, ñii nekk ci ndijooram, ñii nekk ci càmmooñam, ñii fare ko ci penk, ñii fare ko ci sow. Sëñ bi taxaw ca digg ba ni assalaamu aleykum. Ñu ni ko wa aleykum salaam. Mu ni maa ngi jàkkaarloog waa penku di njëkkeeg yéen, di leen laaj lu ma ñor, bëggoon ngeen tontu ma te Yàlla rekk tax. Ñu ni ko bisimilah. Mu ni dama leen di laaj ndax xam ngeen lenn lu mën a faj xiif, ngeen wax ma ko. Ndax xam ngeen lu mën a faj xiif, ngeen wax ma ko. Waa penku ni ko ankay, xanaa lekk ba suur naan ba màndi la ñu xam ci luy faj xiif. Sëñ bi ni loolu rek ngeen jàpp? Ñu ni ko waaw. Mu ni wëlbët ni waa sowu maa ngi leen di nuyu, yéen tam maa ngi leen di laaj boobu laaj, ndax xam ngeen lu mën a faj xiif? Ñu ne ko lekk ba suur naan ba màndi. Mu ni wëlbët ni waa soowu, waa ndijoor laaj naa leen ko. Ñu ne ko lekk ba suur naan ba màndi. Mu ni waa càmmoñ laaj naa leen ko. Ñu ne ko lekk ba suur rek naan ba màndi. Sëñ bi ni hakaza yakun. Noonu mu leen leere ni ku xiif da ngay lekk ba suur naan ba màndi mën a faj sa xiif. Noonu yi nag la ma leere. Ma leen di xamal ni tamit xawma lenn luy faj mugalu ëllëg ca barzaq lu dul topp suñu borom rek ak jaamu. Loolu rek laa xam ci lu koy faj. Yàlla nag defal na ma sutura, ñaari mbalaan la ma ràbbal. Benn mbalaan bi di mbalaanu àdduna. Képp ku ñëw ci kër gi nangoo ànd ak man ci teggin, wërsëg bi ma Yàlla jox yaatu na te yéene naa la ko, mooy mbalaanu àdduna bi di nga ci mën a jariñ. Waaye mbalaanu ëllëg boroom a koy ràbbal boppam. Ku ko ràbbul bu ma jiiñ dara ëllëg. Loolu dénkaane sëriñ bi la.
Sëñ Ablaye, doguma la, fii jamono toll. Dama bëggoon rek nga ñëw ci sifaatu saadixil murid.
Waaw.
Muy ñeenti melokaan yi nga xam ne sëñ bi wax na ne ab taalibe bi nii lay mel.
Waaw, yooyu sëriñ bi da koo tënk ci ay abyaat, ay bayit. Dañu sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar asidqu fi mahabbati cheikhi abad suma imtisaalu amrihi ay su warad wa tarku li'tiraadi mutlaxan walaw bi baatinin alayhi fi ma xat rawaw wa maahu salabul ixtiyaari Li xusni zannihi bila inkaari. Fa kullu man jamaa hazihi sifaat min al muridina fa yudriku siqaat.
min al muridina Kay.
Fanzurhu fi lataifi saaraani tajidhu kal yaquuti wal marjaani.
Dëgg la.
Nee na ñeenti melo mooy meloy murid saadiq. Man sëñ Tuubaa nag wax naa ko ngir bañ ngeen woru, bind naa ko ngir bañ ngeen sànku.
Ci.
Damay ragal ngeen sànku, ma wax leen lii waral ñu ni diw nekk na murid saadiq. Mel ni dañ koo laaj yan la, mu ni ba ca njëkk mooy dëggu ci bëgg gi nga bëgg sa sëriñ, day nekk dëgg ci yow. Bëgg sa sëriñ te muy dëgg. Ba ko ñaareel, jëfe ndigalam saabu rotee ak lu mu metti metti nga jëfe ko.
Amul wax sa xalaat.
Déedéet, amul wax sa xalaat. Ba ko ñetteel, bàyyi diingat sa sëriñ. Lu tax sëriñ bi dem fii ak lu tax mu wax ak kii ak sëñ bi nii la waroon a defee, loolu taalibi du ko wax. Ba ko ñeenteel, nee na nga bàyyi tànn sëriñ bi di la tànnal.
Jël sa bëgg dugg ci bëggu sëriñ bi.
Waaw.
Cey.
Mu ni nag ku boole ñeenti melo yii di nga dab gaayu ponkal ya, gaayu baax ya àgg. Mu ni nag lii ma wax man sëñ Tuubaa, fekkoon naa ku ñuy wax Cheikh Abdul Wahab Sha'rani mu woyoon ko ci téere bu tudd Lataiful Minnani. Ma indiwaat ko, ma nit woyaat ko.
Macha Allah.
Moo tax mu ni kon fanzurhu fii lataifi Sha'rani tajidhu kal yaquuti wal marjaani.
Macha Allah.
Kon mu mel ni bu waxee ni baana li kulli man law maqul anna wasilati huwa Waa kay, te wax na ni martaba bi njëkk ci taalib bi mooy bëgg sëriñam.
rasul. Waaw.
Léegi Sëriñ Touba, comme mu ne yonent bi mooy sëriñam, moom cofeelam gi mu amoon ci yonent bi, mu bëggeel gi.
Waaw.
Nan la meloon?
Waaw, mbëggeel ga dafa jéggi dayo, ndax dafa waxal boppam. Mag boo ko gisul la mu bind bàyyi ko fi mooy ay waxam. Te sëriñ bi daa bind lu kenn mësta bind, te mbind moomu kenn mënut a wax ba jeexal ko nag. Da nga ciy xam ba doyal rek, ba faatu dem ba ko fi, mbind mi gën a bari. Ndax diggam ak Rasulullaay dafa wax ni minal xadiimi ilal maxduumi miisaanu laa yantahi ajruhu kaylun wa miisaanu. Nee na jóge na ci man Cheikh Mat Bamba jëm ci Rasulullaay ma doon liggéeyal, mbind moo xam ne bariwaay gi boo ko tegoon ci balance yi nga yaakaar yépp, balance du ko àttan. Bariwaay gi boo ko sëfoon ci gëléem yi nga xam yépp, duñ ko mën a àttan. Boo ko natt woon ci nattukaay yépp, dana am loo teg fee doo ko mën a natt fenn. Te loolu jéggi na xel li ma bind jëme ci Rasulullaay. Kon mbind mi du jeex. Ci mbindam moomu dafa wax man Sëriñ Tuubaa sama bëgg ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkoon géej la, lab naa ci biir géej gi. Xarixtu fi bahri mahabbati rasul wa artaji minhu ridaa wal qabul. Nee na man Cheikh Ahmad Bamba lab naa ci biir géeju sopp rasulullahi mi nga xam ni ci moom laa yaakaare sama ngërëm, ci laa yaakaare ci moom it liggéeyal ko lépp loo xam ni moom laa taamu ñu nangul ma ko. Bëggam rasulullah moo tax mu ni wa man bi hubbihi nasiitu layla wa fiddatan wa zahaban wa xayla. Nee na bëgg gi ma bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, man Cheikh Ahmad Bamba, àgg na ci bëggatuma guddeeg neex-neexee ca nekk yépp, bëggatuma fasu naaru góor ndax warukaay bu kawe la. Sama cofeel ci rasulullahi moo ko dindi sama xol. Dem naa ba bëggatuma wurus, lu xaalis bari bari ak wurus boo ma ko jë sëfalee, sama mahabba ci yenant bi effacé na ko ci sama xol. Daal di wax ni faddaytuhu law kaana yufda bi dami wa bi lisaani wa yaddi wa qadami. Moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam de, man Cheikh Ahmad Bamba bëgg naa ko bëggin boo xam ni suñ ma ko doon jaayee dagg sama loxo, ma dagg sama loxo ngir am cofeelu bëgg rasulullahi. Buñ ma ko doon jote xañ ma sama kàddu, ma ñàkk sama làmmiñ te dese bëgg rasulullahi. Suñ ma ko doon xañee ni ma dañ la koy remplacer pour ñu accorder sa bëgg rasulullah, dañ lay xañ say tànk, kon d'accord naa xañ ma sama ndiggu tànk tama dese bëgg rasulullah.
La ilaha illallah.
Su fekkoon sama deret la ñuy tuur ngir bëgg rasulullah, d'accord naa joxe sama deret ngir dese bëgg rasulullah. Fadaytuhu law kaana yufda bi dami wa bi lisaani wa yaddi wa xadami. Daal di wax ni moom rasulullahi dem naa ba àgg sama cofeel ci moom Bu fekkee dafa nar a yëkkati tànkam bu tedd ba, nar koo teg ci bërëb boo xam ni boo ko ci tegee dég dina ko jam wala jiit dina ko fit, man Cheikh Ahmad Bamba d'accord naa sama lex bu tedd bii gën a tedd sama kanam jiitu tànku Rasulullaay ca dégg googee, dégg bënn sama lex.
sallallahu alayhi wa sallam,
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sama lex bu tedd bii na jiitu tànku Rasulullaay ca jiit ja, jiit ja fitt sama lex te tànku Rasulullaay mucc.
La ilaha Xaadim borom la ilaha
Nu ni ko bindal, mu ni xaddi wiqaayatun li rijlil mujtaba min shawkatin wa ma yudaaha aqraba. Nee na man Cheikh Ahmad Bamba maa ngi ñaan sama borom ak a neexoon sama cofeel ci Rasulullaay yóbbe ma sama lex bii gën a tedd sama kanam seey ci talon tànkub Rasulullaay, talon bi daal dàll bi muy sol, sama lex ak a neexoon mu seey ci diggante bi muy jéggi ci suuf si, nga xam ne sama lex day nekk ci diggante talon dàllam ak suuf si muy joggi. Xaddi jaaltuhu turaaba naalihi yaa laytahu laxazani bi fadlihi.
Ak bëgg yonent.
Bokkut ak yaa laytani maraxtu taxta xadami xaddiya aw laxazani bi karamih. Cheikhul Xadim nee na sama bëgg ci Rasulullah yóbbe na ma man Cheikh Ahmad Bamba buñ jëloon àdduna bépp ci yaatuwaayam di ko sol wurus, di ko sol wurus, di ko sol wurus ba mu fees àdduna bi, ñu proposé ma ko ni ma sa cadeau la. Li cadeau boobu neex neex, cadeau bi ma dàqal mooy dama bëgg Rasulullaay, ñëwal nga ziyaare raw doom bi tiim ko, moo ma dàqal lool.
Tey.
Xam nga àdduna Russie ci gën a rëy ci yaatuwaay. Russie mooy dëkk bi gën a yaatu ci àdduna ci rëyaay, mooy première position. Deuxième Canada la, troisième États-Unis la, quatrième Chine la, cinquième Brésil la, sixième Australie la, septième Inde la, huitième Argentine fa taxaw, neuvième Kazakhstan, 10e Algérie bu Afrique door a ñëw. Te Algérie mu ngi ëpp bi Soudan biñ ko xaree en 2011 deux parties. Man naa ko topp ba 195 pays yëpp jeex ci àdduna, xam naa leen.
Macha Allah.
Sëñ Tuubaa nag ni ñoom ñooñu ñëpp pays buñ ko jëloon di ko sëf wurus, di ko sëf wurus ba réew yi àdduna suuf sépp fees dell ak wurus, ñu proposé ma ko man Cheikh Ahmad Bamba ni ma sa cadeau la, yow lañ ko may. Am na lu ma ko dàqal, maa ngi koy giñ ci Yàlla. Yaminu rabbiya mazarul mujtaba afdalu min mil il biladi zahaba.
Allahu akbar.
Réew yépp ñu sol ko wurus ba mu fees jox ma.
La ilaha.
Tiim rawdu Rasulullaay di ko siyaare sama soppe ba moo ma dàqal wurus woowu wépp li muy bari bari. Cheikhul Khadim nee na Muhammadun zinatu dunya wa lazzatuha salla alayhi lazil bahrayni qad maraja. Nee na àdduna li fi rafet la bu leen ko jiñ kenn, taaru àdduna bépp Rasulullaay ko taaral. Cheikhul Khadim nee na bànneex bu leen ko jiñ kenn, ku amati bànneex ak ci loo ko amee bu ko jiñ kenn, kalay may plaisir ba Rasulullaay la. Muhammadun zinatu dunya wa lazzatuha sala alayhi lazil bahrayni qad maraja. Cheikhul Khadim nee na Muhammadun zikruhu unsi wa mafrahati wa nuuru qalbi wa ahdaahi wa raxaati. Nee na dégg tur Rasulullah man Sëriñ Tuubaa mu ko déggee mooy sama wéttal, ci laay wéttalikoo, su ma wéetoon wéetatuma. Muhammadun zikruhu, tudd turam, unsi mooy sama wéttal, wa mafrahati mooy sama contentement, su ma déggee tur Rasulullah damay bég man Sëriñ Tuubaa.
La ilaha illallah.
Loolu moo tax.
Yunawwirul xalbi sharaab.
Nee na day leeral xol.
Min zaalikal maa bil mujaab.
Ndox mu nu jàng ci guddi gàmm.
Yunawwirul xalba sharaab.
Nee na bu guddi gàmm
min zaalikal maa bil mujaab. Yunawwirul xalba sharaab.
Jógal.
Min zaalikal
maa bil mujaab.
Wallaay ndeysaan.
Yunawwirul xalba sharaab. Min zaalikal maa bil mujaab.
Si la grandeur du
wal.